Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Nu del siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak leer ak njariñ. Nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Bokki nu ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem, xaajum ñetteel. Nu fas yéene dikk ci ndénkaanu 25. Bismillah. Waxi sëriñ bi ci ñi ngay toogaaleel. Waxi sëriñ bi ci ñi ngay toogaaleel, maanaam ñi nga war a toogal. Loolu la sëriñ bi wax ci ndénkaan lii. Wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taxud baxda dikri mahal xawmi zalimin. Sadaqallahu alazim. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: toog ak kuy dund day dundal, toog ak ku dee day rey, toog ak ku tawat day tawatal. Kuy dund mooy kuy wëlbatiku ci diggante lu war ak luñ sopp te leen di yewinal ci lu dagan. Ku dee nag mooy ki nga xam ne day wëlbatiku ci lu xaraam ak lu ñu sib tey yàq lu dagan ci moom. Ku tawat nag mooy kuy wëlbatiku ci yu dagan yi ci lu dul mu ci yéene. Wér na lool. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, waxi sëriñ bi ci ñi ngay toogaaleel. Wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taxud baxda dikri mahal qawmi zalimin. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: toog ak kuy dund day dundal. Sëriñ bi nee na toog ak kuy dund day dundal, toog ak ku dee day rey, toog ak ku dee day rey, toog ak ku tawat day tawatal. Kuy dund, Sëriñ Tuubaa nee na kuy dund mooy koo xam ne, maanaam mooy kuy wëlbatiku ci diggante lu war ak lu ñu sopp te leen di yéwénal ci lu dagan. Kooku mooy kuy dund. Ku dee nag mooy ki nga xam ne day wëlbatiku ci lu xaraam ak lu ñu sib tey yàq lu dagan ci moom. Sëriñ bi nee na kooku mooy ku dee. Ku tawat nag mooy kuy wëlbatiku ci yu dagan yi ci lu dul mu ci yéene. Sëriñ bi nee na kooku mooy ku tawat. Sëriñ Laaji Mbàkke ni ndénkaan yi wér na lool. Kon nu bàyyi xel bu baax, xam ne kon nañuy fexe di toog ak way dund yi te moytandiku di toog ak way dee yi. Kon nag buñ nee dund mooy koo xam ne rek dafay nekk ci lu baax. Sëriñ bi am na ndénkaan lu mu wax ne am na, boo demee ci alayka yaa muxtaaru, ndénkaan yi boobu wax na fa ne bariwaan na ku baax mujj bon. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne xanaa ànd ak ñu bon wala di toogaale ku bon. Bariwaan na ku bon mujj baax lool bañ koy yéem. Ñu laaj ko lu ko waral? Mu ne xanaa ànd ak ku baax rek. Boo demee ci tasawudu siqaar yi tab wax na fa ne na ngeen di moytu di toogaaleeg aji dese, ab dof. Ñu ne ko kan mooy ku dof ki? Mu ne mooy ki nga xamante ne nii maanaa dafay jëm ci loo xam ne daf koy jëlal jural ay loraange rek. Ki nga xam ne daal saa boo ko séenee muy jóg, la mu jëm mooy lu koy jural ak loraange, maanaam lu naqar Yàlla. Nee na na ngeen toogaale ku jub. Ku jub nag mooy ki nga xam ne daf lay génne ci ngistal, génne la ci rëy, yóbbu la ci toroxlu, waaye di la génne ci naafeq, jëmale ci lu baax ak woyof, waaye itam génne la ci lépp loo xam ne da nga ko bëgg mu lay lor, jëmale ci lay jariñ. Kooku mooy ki ñu war a toogaaleel. Kon nañ bàyyi xel dénkaane bu baax. Wax na itam yéene. Kon nit lu muy def it da cee war a yéene. Kon nee na ki tawat nag mooy ki nga xam ne dafay def yu dagan yi te du ci yéene. Kon dañuy yéene, nañ ci bàyyi xel bu baax. Wallahu axlam. Yàlla suñu borom saan ci dégg topp. Nu jàll ci ndénkaanum 26.
Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na jataay yi juróom la. Sëriñ Tuubaa nee na jataay yi juróom la, maanaam jataay yi ñuy toog juróom la. Gannaaw ba mu la waxee ñi nga war a àndal ci ndénkaan li weesu, wax na it ne la jataay yi juróom la. Sëriñ bi nee na jataay yi juróom la, te bu ci ne boo ci toogee am na lu mu lay jural. Sëriñ bi nee na jataay yi juróom la, te bu ci ne boo ca toogee am na lu mu lay jural. Jataayub gone day waral fo. Sëriñ bi nee na jataayub gone day waral fo, fo gu bari nag mbokk yi day sànk ak dund. Jataayub jigéen day waral moy. Jataayub jigéen day waral mooy Yàlla, wala iyaasu billah. Kon toog ak jigéen lam lay yóbbee mooy mooy Yàlla. Jataayub buur day waral rëy. Jataayub buur lu bari dafay waral rëy, te rëy nag moo sànkoon Iblis, Yàlla na ci Yàlla musal. Jataayub boroom xam-xam day waral sàmmonte. Sëriñ bi ne jataayub boroom xam-xam nag day waral sàmmonte. Jataayub ku xam Yàlla day waral yéwénu xol. Nee na di toog ak ku xam Yàlla day waral yéwénu xol. Sëñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool, kon nu bàyyi xel bu baax ndénkaan li. Boo demee ci Silkul Jawaaxir am na ci ndénkaan lu mu waxoon ne toog ak ku am day toog ak ñi nga xam ne dañoo woomal day tax nga xir ci àdduna. To foo la fekk yaa ngi toog borom alal yi day tax nga xir ci àdduna. Di toog ak way ñàkk yi neen day tax nga doyloo li nga am. Kon nañ bàyyi xel ndénkaan li baax ci jataay yooyu, bàyyi xel ndénkaan li baax ci ñi ngay toogaaleel ndénkaan yi weesu. Wallahu taala axlam. Yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp.